As-Samadiyya TV indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone. Application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi te di topp seen télévision As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Noo ngi ziyaare bu baax borom liggéey bu màgg bi, liggéey bu Sëñ Tuubaa bu rëy bi, muy Cheikh Abdou Samad Ibnu Sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu tànd ko wér, suñ borom eggaleel ko yéenam yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi. Mbokk yi, noo ngi ñëwee seen jataay yi nga xam ne mooy ñag yoon wi. Ñag yoon wi nag, buñ ko déggee, émission la boo xam ne sëriñ bi da koo tànn ngir di ci waxtaane yoonu murit. Lépp loo xam ne bokk na ci, ñu fexe ba nuñ ko gën a dëgërale, waaye lépp loo xam ne bokk ci, ñu fexe nuñ ko ci génnee. Waaye yi jóge ca àll ba di ñëw jëm si ci yoon wi itam, ñu mën a ñag yoon wi ba du agsi ci biir yoon wi. Moo waral yittewoo gum yittewoo yoonu murit ak ndonol sëriñ bi, moo waral mu taxawal émission bi mel nii. Ñi ngi ànd ak suñuy mbokk di ay borom xam-xam, muy Serigne Cheikh Diouf. Serigne Cheikh Diouf, yaakaar naa ñëpp min nañ ko di télé bi. Serigne Cheikh Diouf moom Serigne Salih, waaye Serigne Abdoul Khadir Silla moom itam, tabaarakallaahu, di borom xam-xam, ñu war a ànd ak moom incha allahu ci jataay bi. Xam naa dañuy jox Serigne Cheikh mu nuyoo, bu ko defee ñu jox Serigne Abdoul Khadir mu nuyoo, bu ko defee nag ñu doog ñëw ci jataay bi. Serigne Cheikh, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi sante sunu boroom, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Seyxul Xadim, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen ndokkeel, di jiital nuyoo yi sëriñ bi, Sëriñ Muhammadinal Muntaqa, di ñaan suñ boroom yàggal ko lool te may ko wér te mottali mbooleem ay mébétam te lépp ñu ànd kook moom. Di nuyu itam rakkam ju baax ji nga xam ne muy jëwriñu barab bii nga xam ne murit yépp ko bokk, ndax yoon wi rek lu mu tudd, émission bu mu tudd da nga dégg mu tudd ci yoon wi. Te yoon wi moom mooy yittey ñëpp, diine ji itam mooy yittey jullit ñi, kon ñëpp ko bokk. Mu nekk jëwriñ ji ko taxawee, am ci yéene ak pësteef boo xam ne bëgg na lépp loo xam ne day jëmale yoon wi ca kanam ak di ko xamle ba li ci nekk ci ay njëriñ yëpp mën a wàcc ba muñ ko jëriñoo. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci loolu, di ko nuyu, di ko ndokkeel ci liggéey boobu ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. Di nuyu itam mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi diglu ak fi mën a nekk. Bisimilah, sëñ Seexuna.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nangu ñaan yooyu nga xam ne ñaan nga ko sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Sëñ Abdul Xaadir, kon ñu jox la nga nuyoo incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Seexuna Joxaane, jërëjëf sëriñ Seexuna Juuf. Ñu ngi leen di fayub nuyoo tey nuyu mbooleem koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel jotaay bi di ko seetaan foo mën a nekk. Ñoo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi yàlla yàggal te sàmm ko te wéral ko. Di ko ñaanal itam mboolem kilifay diine yi nga xamante ni ñoo séq liggéeyu lislaam gi ñëpp. Yàlla na yàlla barkeel seenu liggéey ak ña topp seen ginnaaw. Di wax xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiinun Yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri bi isni wa yahdihim ila siraatin mustaqim.
Incha Allah, tubaarkàlla, jërëjëf si Abdul Xaadir Syll ci nuyoo ba am solo boobu nga xam ne nuyoo na ko. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee ci tàmbali, ñi ngi war a waxtaanee wax lu am solo, te mooy fan lañ, wan yoon lañ mën a jaar ngir mën a ñag yoonu sëriñ bi, ngir mën a aar ndoonul sëriñ bi Cheikhuna Ahmad al Xadim. Ndax moom kat da doon ñaan boroomam naan ko: yàllaahu yaa xafiidu yaa zal amri yaa faiqa al xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walat wa maskani laka wadihatun abad. Kon day mel ni moom jëloon na léppam dénk ko Yàlla. Yàlla tur yooyu mu jëfandikoo mooy yaa xafiidu yaa zal amri, yow mi nga xam ne yaay aji aare ji, yow mi nga xam ne lépp yaa ko moom, yow mi nga xam ne yaa kawe ni ñëpp, not leen, sama bopp, sama diine, sama ñoñ, samay doom, dénk naa la ko yow Yàlla, nga aaral ma ko. Kon day mel ni booba sëñ bi jël na yoon wi dugal ko ci biir ba itam boobu nga xam ne moom laa jàng léegi. Waaye wadrib suradiqaati xifdika ala daari wa ma fiha jamian musjala. Waaye gis na foofu itam sëñ bi mi ngi ñaan suñ borom mu defal ko miir bu dëgër a dëgër boo xam ne lu mën a jóge feneen bu ñëwee du mën a agsi ci biir ñagam boobu. Kon day mel ni sëñ bi yittewoo na lool ñag yoon yi, waaye ñag mbiram ba dara du ko mën a yàq. Kon moo tax dañuy jox sëñ Abdul Xaadir, bu ko defee moom ñu andil ñu, bu ñu waxee ñag yoon wi lan lañ ci jublu, bu ñu waxee ñag yoon wi, sëñ Abdul Xaadir, luñ ci jublu.
Waaw, jërëjëf. Thème bu am solo bii ñu jël ngir fas ko yéene faram-fàcce ci mbooloo mi, ñu mën cee jariñante. Ndaxte jëmmi baatub ñàkk, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci wolof li muy tekki. Mooy barab boo xamante ni borom njariñam a nga fa, te mu bañ leneen lu koy lor dugg fa ba du ko mën a jariñooti. Moo tax ñu daan jël ab tool ñag ko ba nga xamante ni bu lu yàqu tool bu ñëwee, moo xam boroomi tànk la di dox, bu ñëwee dana am lu ko baare ba du mën a bëtt, wala bu jéemee bëtt dana del daal di dëppaat. Moo tax day baaxoo doon lu ñagas. Moo tax ñu jël baat boobu di ko jariñoo. Léegi nag bu nee ñag def ko ci ab tool ngir bañ ak ruur laal ko, wala ku yàqu tool, nga xam ne borom bu fa nekkul di ko garder sax, ku fa romb te amoon yéene yàq dana teggi, ndax xam na ni fii am na yéene, waaye am na lu ko baare ba mënta àgg ca yéenam ju ñaaw joojee. Moo waral kon jëmmi yoon wi, buñ jëlee ñag boobu ba koo jariñoo ci biir li nga xamante ne mooy yoon wi sëriñ bi tëral, te liggéey ko liggéey bu rafet ba noppi ci liggéey bi, bàyyi ko ci ay loxo dem. Kon su boobaa jëmmi waa tool bi, bi mu bàyyeel tool bi, yoon wi mooy tool bi, ñoom ñoo war a ittewoo ñag boobu, parce que yéene taxawal taxaw saahir ba lépp loo xamante ni borom tool bi defaroon na ko ba tool bi baax, dara du dugg di ko naxal. Ndax ki defar ab toolam ba nga xamante ni jariñoo ci des, mu bàyyi ko aw nit te nit ñi jariñu rek mooy seen wargar. Waaye li ci amoon solo yi coono yi tool bi moom lépp liggéey na ko ba mu jeex. Su boobaa ña ca biir tool ba buñ amul ittee sàmm ñag bi, su boobaa laneen luy naxal lañ bayoon dana ñëw dugg ci seenu dund, te bu ca dundee mën na leen andil bekkoor mbaa xiif gu yàgg, te fekk ak sàggante moo leen ko teg. Loolu nag daa war a doon mbir moo xamante ni kon ñi ci biir tool bi seen itte mooy fexe liñ leen defaral ba jariñu des ci. Ñoom waruñoo toog di jariñu, waaye dañoo war a ittewoo lay ruur ba du agsi ak li ci biir te bokkut. Ndax ñaaree ñaar la. Benn bu fekkee jamono kii ñag day bañ a ñagaale la nga xamante ni mu nga ca biir. Da ngay ittewoo génne li ne ci biir te mën a yàqu ba noppi, nga door a ñag. Ndax bu fekkee ci misaal golo yaa ngi ci biir tool bi, nga ñëw ñag ko, golo ya jur fa, am fa njaboot, bu fa baree ba bari, sa ñag ba daanaka da nga ca sonn, waaye jariñ la du bari. Moo tax kon sàmm day waru gar ci jëmmi ñin bàyyeel ndono, ñu fas yéene def itte ca loola, def ko mu seenub liggéey.
Ndax ni ma ko waxee, jëmmi coonob liggéey bi, ki ko war a liggéey liggéey na ko ba noppi. Waaye ñu ngi ko bàyyeel nag nga xamante ne ñoo yor njariñ li di ko jariñoo. Te njariñ li mooy fexe ba defar ruu yi àggal leen seen borom. Waaye bokkut ak li ñu mën a xam, li ñu mën a gis nii te tuddee ko njariñal àdduna. Ndax loolu mësta taxaw na jóg sëriñ bi. Te ñi ko fi wut loolu mësta doon seen itti. Kon li doon itte ji mooy fexe ba jëmmi nit ñi ni defar ci yoon wi sëriñ bi tànn, ñu fas yéene duñ xëtt bay jaarate waneen yoon wu bokkut ak woowu. Li Sëriñ Tuubaa daan wax ne ko am ndey da ngay nàmp soow. Waaye boo ko fa bàyyee sa soowu ndey di maq suuf, kooku hôpital lay mujje, te maanaam sax ak bakkanam des ca wala ak yooyam. Te buñ ko fajut mën naa dem sax ba faatu dikkal ko. Kon loolu mooy ittey fexe ba defar ruu yi, yoon fi sëriñ bi bàyyi woon ci defar doomu aadama, yoon fi bàyyi woon sëriñ bi defaroon ci defar jikko, ñu amaat ittey defar loolu. Loolu nag tey buñ ci duggaatee ci biir thème bi, mën nañ cee génne ay yoon yu baree baree bari ci programme bi nga xamante ni buñ ko tànnee teg ko, ak yi nga xamante ne moo ngi fi ba noppi nañ war koo sàmm. Ndax ñaar day am, am na fi lu fi nekk ñu war koo sàmm, am na fi loo xam ne dañoo war a taxaw di ko baare. Baare ko ci xam-xam. Ndax Sëriñ Tuubaa ñaari méthode la amoon moom. Mu daan ñegeeb toolam. Mooy fexe ba nit ki ragal Yàlla, nga xam ne ak jëfam doo ko aj ci bëti nit ñi. Jëfam tamit du ko aj ci dañ ko ci forcé mu door koo def. Waaye da koy def ngir bëgg Yàlla ak ragal Yàlla. Fexe ba nit ki xam li mu war a def. Mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon loolu moo nekkoon ñaari mbir yooyu moo nekkoon yu des. Léegi nag kon ak yi nga xamante ni dafay nekk tañ war koo warmaal. Yooyu bokk na ci li ñuy ñagee yoon wi. Loolu mën nañ cee tànn benn bi ci ëpp solo. Mooy kilifa gi nga xamante ni moo la jiite. Maanaam ndigalam nga jàppe ko loi bu gën a fort loi constitutionnelle. Jàpp ni boo jàddee ndigalam lu mu néew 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 yaa ngi ci alkade. Nga xam ni kàddoom da nga koy respecté ba ni da nga koy teg fa gën a kawe. Jàpp ni mooy ndigalal suñu borom ci sa jëmm ji. Waaw. Nga xam ne ëppale nga ko jëmm ji nga jàkkaaroog mooy wax. Waaye da ngay jàpp ni ndigalal sa borom ci yow moo ngi jàmm jaarale ci sa làmmiñu kilifa gii. Nga jël ay waxam, waggar ko, fonk ko. Loolu ci jëmmi ñag yoon ci la tàmbalee. Ndax bu fekkee yoon ak mbooloo mu ànd bëgg a ñag seenu yoon wi, yoon wi ci gën a, bi ci gën tomb bi ci gën a fés mooy am kilifa. Te kilifa gi ñu nangu koo jox ay responsabilité am te topp ko ci lépp lu mu digle. Ndax Yàlla dana ànd ak kilifa sax ci bu juumoon Yàlla def njuumte la muy dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy andi yonente yi, mu ne ab yonente bu fekkoonte ni sax Yàlla nattoo na leen luñ mën a tuddee ak mooy Yàlla, loolu day mujjaar sax di ak topp Yàlla. Taa'atan lahum. Li ko waral mooy ki suñ borom tànn ba ni ko loo def maa la ko def loo, loo wax maa la ko wax loo. Kooko tey doonte sax loolu mënta am, jomb na ci ñoom. Waaye suñ ko defoon sax loolu day mujj ak doon ak topp Yàlla ci mbindeef yi. Kon noonu daraja yi warmaal kilifteef, maanaam faw mu jëmm ci xol yi ak ci xel yi ba ñëpp murid yëpp maase di ko dund. Tàmbalee ko ci ki fi nekkal sëriñ bi ak ña war a topp ñoom ak ña war a topp ak kenn ku nekk kay doon kilifa si yow. Kilifteef googu faaw day am, mooy tax jëmmi ñag bi door a mën a tàmbali. Mooy point bu njëkk bi ci liñ mën a xalaat wax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, leeral nañu bu ñu waxee ñag yoon wi lan lañ jublu ci ab ñag. Lim tàmbalee ci waxam rek mooy am ñag moom mooy loo xam ne baaraas bu dëgër boo xam ne day ñagas ba lu jógee fële bëgg a dugg si ci biir tool bi nga xam ne moom ngay aar, bu ñëwee du mën a bëtt baaraas boobu, du mën a bëtt ñag boobu. Mu wax ci lu am solo itam yoo xam ne sëñ bi da ko doon bàyyi xel, mooy li ne ci biir. Yoo xam ne maam Cheikh Ibra Fall bii bi mu jàngee Matlabul Fawzayni dafa wax ne adoom sëñ bi ñag na yoon wi, waaye damay ragal li koy ruur juddoo ci biir ñag bi. Moo tax sëñ bi li juddoo ci biir sax da doon ñaan suñ borom mu génneel ko ko. Wa man faan li kulli haadin muslimi, waaye wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Kon mu ngi doon ñaan suñ borom dëkk bi, te dëkk bi mooy yoon wi, suñ borom lépp luy jariñ wala bépp jullit mu ñëw di ci jariñu, waaye képp ko xam ne ab jalgatikan nga wala tooñkat mu lay jañ. Waaye gis nga li mu doon ñaan suñ borom naan ko wal takfi anni kulla saxsin lam yarid wajhaka fasrifu sarian is yarid. Nga xam ne moom képp koo xam ne Yàlla taxulaa jóg rek, nee na suñ borom kooka moom nag ma ko dàqal bu mu jege samay mbir. Kon day mel ni sëñ bi moom mi ngi woon ci boo jàngi mbindam li nga xam ne ñag yoon yi lu ko yitte loon la. Sëñ Cheikh, kon ngay ñëw ci ñaareelu tomb bi te mooy Lan moo war a tax ñu war a taxaw nag ki ñag yoon wi? Lan moo war a tax ñu war a taxaw ci ñag yoon yi, sëñ Cheikh?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf sëñ Jili, sëñ Abdou Khadir, ci xamle bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ci wàllu ñag. Ni ko sëñ Cheikhouna waxe léegi ci bayit yooyu, sëriñ bi dénk boroomam mu ñagal ko mbiram, ñagal ko mbiram ba dara du ko mën a bët. Mu mel ni kon loolu suñ borom nangu na ko, ñag na ko ba dara du ko mën a bët.
Wallaahi.
Waaye nag loolu maam Cheikh Ibra Fall waxoon nag moo mat a bàyyi xel. Mooy ñi ñag ñu nekk ci biir ba noppi nag am ci ñu sosuwaat ginnaaw bi di bëtt ñag bi, di jëli lu ci bokkul di indiwaat, nekk ci biir ñag bi di def ci loo xam ne day yàq tool bi. Loolu nag sëñ bi it lu mel noonu bàyyi woon na ko xel ci liy judduwaat ci biir fi mu ne.
Waaw.
Ndax wal tudd xilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii.
Ti
Nee na suñ boroom na nga tàbbal aji defar, kuy defar lu yàqu lay defar.
Wallaay.
Ñi ci biir ñag bi di ko róor, na nga ma wutal koo xam ne day nekk ci sama loxo, nekk ci sama kër, sax fi ci barke yonent bi, lu yàqu mu defaraat ko. Taxawaay suñu Abdou Samad yi ci loolu la dugg, moo tax ñëpp war nañ ci bàyyi xel ci taxawaay yu mel nii.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Moo mën a sàmm li ko roor ci biir bañ mën koo génne.
Wallaay.
Gis nga lislaam ci boppam, alxuraan mi nga xam ne moo ko jàngale sax, suñ boroom xam na ne bu ko ñëgalul boppam ñu roor ko.
Wallaay.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Kon ñàkk mënut a ñàkk. Alxuraan xam ne suñ boroom xam na ne doomu aadama yi bari nañ ay pexe, bari ñoo xam ne dañoo doy waar, ba tax ne bu ko ñëgalul boppam danañ xëy xëy génn ci aay yu ci bokk, dugal ci lu ci bokk. Te ba léegi gis nga noonu ñu ngi koy jéem, waaye ñag gi ko suñ borom ñag rek moo tax moo tee loola am.
Wallaahi wallaahi.
Kon baatub ñag itam dugg na foofu. Ba tey sëñ bi da doon ñaan Yàlla mu jëmmam mu ñage ko lislaam, wax fas biyal islaama xifsan lam yakun. Yow suñ boroom na nga ma aare lislaam, ñage ma lislaam ñag goo xam ne sax mus sa am ci ñi ma jiitu woon. Daa nekk alxuraan mi nga xam ne mooy jàngale lislaam, wax fas kitaabaka bi xalbi wa yadi wa bi lisaani maaka san bil afiyati.
Wallaahi wallaahi.
Alxuraan nag ma ko ñaga sama xol, sama loxo, sama làmmiñ, ma sax ànd ak li nga xam ne moo gën a jëriñ. Kon baatum ñag boobu gis nga ne ko sëñ bi bàyyi woon xel. Te diini lislaam bu agsee ci ñun, ñag guñ ko ñag rek moo ko waral. Buñ ko ñagutoon tool bi ñu koy róor dugg nañ ci ba tasaaroo ko ba nax saayal ko. Xam nga tubaab yi yeeg occidentaux yi fi ne fuñ toll liñ bëgg mooy màbbu lislaam ba maasala miir bi ba dootu fi amati. Waaye ñag gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñagoon, suñ borom ñag alxuraan jox ko ko, garanteel ko ko, na ko li ci des nag mooy nga leeral ko, yare ci. Te loolu it man suñ borom jox naa leen garanté boo xam ne saa bu demee ba ñi ko war a taxawu manqué, danaa indiwaat ñu yees ñu taxawaat ko. Loolu mooy mujaddid. Mujaddid fi ne ab ñakkat dong la gis. Saa bu tool bi tàmbali ruur ak a jaxasoo rek la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, inna allaha yabxasu li haasihi l ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Kon ba tey mujaddid it dafa ñëw ngir di ñag si. Kon loolu moo tax sëñ bi bokk ci mujaddid yooyu, ñëw ci jamono joo xam nag daa fekk lislaam ruur. Di ko ni nga ko waxeeti, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant, fépp mel ni làmbaay.
ba génn
Kon sëñ bi daa fekk tool bi ñu ruur ko ba mata ñag, génn la ca bokkul ba noppi nag door koo ñag, ba fexe lu ci dugg, lu ci bokkul lu ci dugg, fexe lu judd ci biir am ñu ko mën a réparé waat. Loolu ci baatu ba tey baatub ñag bi rek. Li ci dollu mooy ko li nga ma laaj, mooy nan la ñuy def ba di ko ñag. Loolu yi sëñ bi moo ko wax. Ndax aw yoon dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu jëm. Bu dee yooni adduna yi sax day am ay tableau, ay signalisation. Barab boo toll ñu tableau bi wan la ne defal nii, defal nii. Léegi nag yoon moom da nga koy xam. Boo bëggee mu ñagu da nga koy xam. Kot gis nga nii état bi muy kenn koy dawal te xamoo ko, nanguwu ko sax. Kon sëñ bi am murit saa bañ ko tuddee am murit daa war a xam yoon.
War a xam.
Ndax léegi bu ko xamul rek Li jafe-jafe lépp foofu la tax. Tey loo ci dégg rek ñàkk xam Kon dañ koo war a xam.
moo ko andi, waaw wallaahi.
Sëñ bi xam-xam lan la ci wax? Alayka yaa muridu Bi taallumi.
bi taallumi. Wallaahi.
Fa innahu mutahhirun lil xulami. Nee na yow murid bi dama laa dénk nga xam. Nga xam yoon wi. Te mooy xam lislaam. Ndax boo xam bi lim lay jëriñ mooy dalay laabal ci ay lëndëm lëndëm. Ndax xam nga aw yoon boo yurut leer, làmp booy leere, day lëndëm nga tàbbi ci kàmb wala nga wàcc yoon wi fétal ci mboy gi, defe na yaa ngi ci yoon wi te fekk nekkoo ci. Loolu ñaata nit la dal ci biir yoon wi fi ne nii? Te làmp bi ñu waroon a niite toujours nga xam fi nga toll, xam ne wàccugoo yoon wi. Mooy xam-xam. Mooy xam jëmmi yoon wi. Yoon wi lu ñu war a xam la. Sëñ bi da ko dane la dane banaytu taatiya
bittibaa bi sunnati bi dikri wa sunnati wal ijmaa.
bittibaa
Wallaahi ndeysaan.
Kon man sama topp Yàlla gi nga xam ne moom laa yeesalal lislaam, ku ma àndal may ànd ak moom ci loolu, maa ngi ko tabaxee ci alquran, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li borom xam yi daje dak dëppoo ci ñoom ñëpp. Te loolu mooy lislaam rek. Maanaam kon sëñ bi daa ñëw yeesalaat lislaam ji nga xam ne daa fekkoon mu ràpp, fekkoon mu yeesal ko ba noppi nag ñag ko. Kon buñ bëggee mu ñagu, dañuy xam-xam mooy dikk. Xam-xam sëñ bi soññee ci noonu lu nekk wax na ko ci. Nee na xam-xam ak di ko jëfe, lu waay baax la ci àdduna moo ko jur.
Wallaahi.
Àllaaxira gi ñu jëm lu fa waay am ci lu baax moo ko jur. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlubaani. Ba tey nee na ci wàllu xam-xam moom sëñ bi nee na mooy xeexam bi nga xam ne ci lay xeexe. Ndax xam nga it aw yoon taxawal ko daa laaj. Xam nga tool dañ ñag boo ko tuddee sa xel dem ci tool. Tool da ngay ruuj. Da ngay ruuj ba mu set. Nga ji. Di ko bay, di ko bay. Di ko aar nag ba dara du ko ruur. Sëñ bi nag day mel nee na toolam bii du yoon wi. Xam-xam ak ragal Yàlla moom la ko doon, moom la ko ruuje. Moom la ko jiyee, moom la koy sàmmee. Moo tax ba ko tubaab yi ne yow mbooloo mi ngay dajale, bi ngay dajale xeexal la tax a jóg. Songuñu moo tal siñ ko moo la tax a jóg. Lu mu leen wax? Mbooloo mi ngay dajale xeex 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 ak yéen taxumaa jóg.
Wallaay ndeysaan.
Mbooloo mi ngay dajale, damay xeex ci ñoom, waaye li may xeex ci ñoom mooy def ci ñoom xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu.
Macha Allah.
Léegi al ulum mooy xam-xam, ak tuqaa nag mooy tërbiya. Maanaam xam-xam bi ñu tàggat ci nit ki ba mu yëg Yàlla, ba xam ne Yàlla du ko ñuy moy, te lu mu digle deesu ko caaxaan. Ak tuqaa mooy loolu. Kon niñ war a def ba ñag ko mooy fexe ba xam-xam am, tërbiya am. Ndax yoon yi moom kon xam ne ñetti was yooyu rek la: Al ilmu wal amalu wal al ilmu sahih wal amalu saalih, al adabul mardi. Ñett yooyu rek mooy kii. Ñett yooyu boo demee lu ci nekk la ci sëñ bi wax. Xam nga fi ne yoonu murit dañoo war a xam ne ku ci nekk dangaa nekk ci ab xeex. Ab xeex mooy dangaa war a xeex ak sa bakkan, xeex ak àdduna, ba wan leen ginnaaw, jublu sa borom mi la bind, ànd ak sa wasiila muy sëñ bi. Sëñ bi dana la jéem a yóbbu ci Yàlla, waaye bakkan dana la jéem a delloo gannaaw, dana la jéem a wàcce loo yoon wi mu lay jaar. Adduna dana la jéem a wàcce yoon wi, dana la jéem a delloo gannaaw, dana la jéem a yokkaat loo. Seytaane noonu, bànneex noonu. Loo xeex bi nag foofu la nekk. Moo tax ab murit faw day xeex ak yooyu, door a mën a topp sëñ bi ba sëñ bi jëmale ko fu mu ko jëm. Ndax yooyu yuy ruur ñag bi lañ.
Macha Allah.
Nañ mën a fexe ba mucc ci ruur gi nag mooy mucc ci topp bànneex, topp seytaane, topp bakkan.
Tarkal.
Xam nga sëñ bi, bi ko tubaab bi laajoon da ngay xeex, daa wax ne man ay jub, daa tudd ay jumtukaayam.
Waaw.
Dana yéen am ngeen kënu, man am naa kënu. Kon murit daa war a am kënuum koo xam ne bu teel bu gisee seytaane ne ko ko tëll, ba ko bakkanam naree jaaxal wala bànneexam wala yàqu-yàqu jamono mu ne ko ko tëll. Kënu yooyu mooy jàpp ci alxuraan, di ko jàng, di ko dund, di ko jëfee. Lu sëñ bi wax: wa madaafi'in laati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun xaasidu sikru xakimun uxkimat ayatuhu. Nee na samay kënu mooy alxuraan. Nee na it am maari maax yi, am na ay xeej yoo xam ne nii kon murit bi daa war a am ay xeej yu muy xeexe. Amma rimaahi fal ahadisu allati waradat anil maahi wa ni'mal waaridu. Ba tey nee na amal furuuxu fa ashumun xat xuddidat. Ba tey ay fet Ab xeexkat da ko war a yor. Murit bi kon daa war a fexe ba téere xam-xam yi, alfuru mooy téere xam-xam yi nga xam ne ñoo leeral xadis. Xadis moo leeral alquran. Téere xam-xam yi ñoo leeral xadis. Téere xam la ñu bari bari lépp lu ci nekk ab xadis la jël tas ko rek. Xadis li muy bari lépp alquran lay ab aaya, xadis bu ne aaya la jël wala dara ci ab aaya tas ko. Kon nag léegi bu fekkee xam-xam nag ñett yooyu dong la. Fexe ba xam alquran. Fexe ba xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fexe ba xam téere xam-xam yi. Téere xam-xam yi nag ñu sëñ bi sëñ moo ci suñu féete. Ndax dañoo waxoon nañu yéen murid yi aju ci man dem leen wuti xam-xam. Man danaa leen bindal loo xam ne li ngeen war a xam lépp nekk na ci loolu. Nga xam ne kon loolu leetar la boo xam ne nii sëñ bi dugal na ko ci biir yoon bi, ci tool bi, bëgg ñëpp jël ko di ko jëfandikoo. Ba kenn lu dugg ci biir tool bi di jéem a róor wala lu ci juddoo itam di jéem a róor, yow du la mën a róor.
Tubarkalla.
Kon loolu lépp di loo xam ne mooy daal xam sëñ bi. Xam am njàngaleem. Bu ñu waxee xam sëñ bi mooy xam am njàngaleem. Xam ab yaram. Ndax yar njàngum kese kese fi ne nii. Ñi ruur gi. Ñi xamut ci la féete ak ñi xam ba noppi te jëfewuñu.
Ñooñu sax ñoo gën a doy waar sax.
Ñooñu sax ñoo gën mën a yàq.
Ñi xam ba noppi te kii.
Moo tax mu loolu Cheikh Ibra wax ne day juddoo ci biir. Surtout ñooñu. Ñooñu fi ne liñ mën a yàq ci biir yoon wi kenn xamul nu mu toll. Léegi nag kon bu ñu ñëwaatee danañ ñëw wax ci solution yi nga xam ne moom lañ ci war a am, sëñ Cheikh na.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh ci dugg gu am solo googu. Day mel ni indi nga lu am solo ci sëriñ bi jëm boppam. Njëkk yoonam yi lislaam la njëkk a ñaan suñ borom mu def ko moom muy ñagub lislaam moom. Waaye alxuraan yi nga xam ne itam moo fi nekk, suñ borom tabaaraka wa taala wàcc ko, daa waxoon ne wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alxuraan dil ayaati, nga xam ne sama dund gépp nang ko def muy sàmm alxuraan, ñàng alxuraan, ñag alxuraan. Gis ngeen itam fi mu ne mbooleem loo xam ne dañ koy gis ñun ci yoon wi, sëñ bi waxoon na suñ borom génne na ko ci adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan. Kon képp kuy bokkaale suñ borom yëgal ne xañ na da ngaa deesiwaat, waaye sëñ bi génne woon na la ci mbiram moom. Adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman, adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan. Kon sëñ bi moom ñi mu dese mooy al mu'min, al muslim, al muhsin. Waaye xoolal, bara anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla satal na ma ci lépp luy ak bokkaale, lépp luy ak nafiq, sama texee suñ borom garanti. Te nag bu ñu fàtte ne suñ waxoon na ne sama dawaayir mutakallim yii bu leen jàpp ne man laa jublu, waaye yéen ci ngeen bokk. Kon mboolem lu mu wax ci boppam rek loolu da cay feeñ. Nii suñ borom aare woon alxuraan ne wa innahu la kitaabun aziz laa yaatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, sëñ bi noonu la aare yoonam bi. Léegi nag problème bi mooy li nga wax léegi, maanaam jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ngir ñàkk yoon wi, daa am yoo xam ne dañu ko desal ginnaaw. La ci jiitu mooy xam-xam, te xam-xam nag mooy li sëñ bi jiital, moom la sëñ bi jiital, ndax al ilmu naafi la wax, al amalu saalih doog a ñëw, al adabul mardi doog a ñëw. Kon faaw ñu buñ bëggee ñag yoon yi faaw ñu jiital ci xam-xam. Faaw itam nag wax nga baat bu am solo boo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, muy tërbiya. Tërbiya moo ñu wutale ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jàng rek. Boo gisee kuñ tërbiya jaar ci daara yi, Sëñ Saaliw, ñu mel ni yéen ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara yi ba génn, boo jàkkaarloog ñoom ñuy wax da ngay xam ne ñii bokkuñoo ak borom xam-xam rek bu toog rek di wax. Am na lu ñu def ci moom ca teggin yaak la muy bàyyi xel, la muy tànne kàddu ya. Kooku du ruus na mukk kilifaam gis ko muy dox ci loo xam ne luy taqal yoon wi la. Da koy rus sax bu ñu ko gisutoon, bu nekkoon foo xam ne kenn gis ko itam ina rus lu mel noonu. Wax nga ci al jihaad, mooy ngànnaay yi sëñ bi yoroon doon ko jihaade, murit bu ne war na koo yor. Waaye itam nag li ci mujj mooy war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li nga xam ne moo ne ci biir yoon wi day yàq, ñu fexe nuñ ko ci génnee, doog a nag taxaw ca bunt ba di xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, bu ñëwee ñu mën a dugg ci yoon wi. Sëñ Abdul Xaadir, ñi ñëwaat ci tomb bu am solo bi nga xam ne war nañ ko ci waxtaan wi, te mooy lan mooy méthode yi nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo ngir aar yoon wi, ngir yàgg yoon wi. Sëñ Cheikh am na lu mu ko tijji lu mel ni xam-xam, waaye ay yu baree bare la yoo xam ne moom la ñu war a jëfandikoo nag ngir mën a aar yoon wi, mën ko sàmm.
Te loolu bokk na ci sunu programme bi ñu waxoon. Te bi ma njëkk a wax mooy fexe ba am kilifteef. Doomu aadama lu sa alal bari bari warulaatee am kilifa.
Lu sa xam-xam bari bari warulaate am kilifa. Te seytaan day mel ni ñaar ñi lay gën a jekku. Borom xam-xam bu ñu yërut day jàpp ne amatul kilifa, ndax lu nit wax xam-xamam moo koy détourner ni ko lii nga wax demewut nii wala kilifa gi ni mu waxee. Borom alal tamit day alal ji daraja ji jàpp na ni kenn waratu koo yónni mu dem, kenn waratu koo woo muy si la mu wuyu si la. Moo tax seytaane ci ñoom ñaar lay la ëpp ay pexe pour yàqal leen. Te ñooñu toujours li ci gën a yéeme mooy foo leen fekk am nañ ay topp. Léegi nag ki ami topp moom bu wàccee yoon amul kilifa, ña ko doon toppaale ñëpp ni moom la ñu mel, day yóbbaale gaay. Moo tax ñaar ñii bokk nañ ci ñi nga xamante ni war nañoo bàyyiwaat xel ni dañoo war am kilifa. Borom alal loo bari bari alal war ngaa mel ni Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta kenn mësu ko ëpp alal ci Sénégal ba Sénégal daj. Te bi amee mbubb mu sooy ñëw andi ko Sëñ Tuubaa, sol ko Sëñ Tuubaa teg ci bëtam ni ko Cheikh Anta, Cheikh lii lu mu doon? Mu ne ko lii de moom la ñuy wax sooy. Te boobu dañ ko daan jàng ci téere waaye kenn mësu koo gis. Ba léegi sax may waxee yow sooy lëmbut. Sëñ bi dañu ko sooy, mu ne ko waaw, mu ne ko summil, mu summi, mu jël almetam kos taal ko mu tàkk ci kanam ba mu jeex ci tegu ci baat. Waaw, te ki ko def maanaam bu kilifteefu lislaam jàllee mbokkam la, magam la. Léegi nag fii ana kan moo am xamante ni may nga sa mag ji bokk ak yow baay wala sa sëriñ loolu ci yow ba boo taalee sa biir rek du la naqari. Kon kilifteef googu loo bëri bëri alal jàppal ni waru laa wàcc ci yoon wi li fekk yaa ngi fi. Bëri xam-xam tamit bu mu tax nga ñàkk kilifa ba mel ni ndax borom daaru mas na ko roy ci xam-xam. Seeru Jóob almasari yu dañ naan wax naan koo xam ne boo ko yónnee mu dem te boo ko laajee mu tontu la, ñaar yëpp la boole fees ci dell. Waaw, kon ñaar ñooñu war nañoo xam am kilifteef ni mu toll, ku roy ci ñoom xam ne yoon wi foo ci mën a toll rek war nga am kilifa. Loolu bokk na ci li ñuy ñage yoon wi. Bokk na ci mooy xam-xam. Xam-xam bii sëñ bi laal léegi bokk na ci li ñu war a ñage yoon, ndax seytaane Sëriñ Tuubaa moo ni bokk na ci pexeem yi muy yàqalee kii wut yàlla, te yoon yi mooy yoonu yàlla rek, mooy day dox sa diggante xam-xam. Moo tax képp koo xamante ni fexe na ba jàngoo, xamal ne seytaane ko seytaane lay tekki ci yow. Bu dee sa baay moo la tey jàng ngir liggéey loola, sa baay mooy sa seytaane. Bu dee ak ñàkk moo la tey liggéey jàngi xam-xam, ñàkk moo sa seytaane. Yëpp te yëpp da ngaa war a xeex ak moom ba wutoo aw lay. Bu dee da ngaa nekk ci dëkk boo xam ne borom xam nekk fa, dalaa war a gaaral gàddaay gi jàngi. Kon doomu aadama fu mu mën a toll war na am ittey xami ba xam li mu war a xam, ndax jamono bi Sëñ Tuubaa di nekk la xam-xam gënoon a jafe, te daa fonde xam-xam ak yoon ñoo mas di ànd, mosuñoo taqali ko benn jamono. Moo tax bi borom bi mu andee yoonu tarbiya, nga xam ne léegi mag ñëw na ci moom jébbalu si, mu xam ni kii weesu nam njàng, ndax ku samp kër ba yor njaboot mënoo tëral alwa ci poojam naan ko baasin mimara. Léegi nag mu jël njàngum moo xamante ne li nga waroon a jàng ci làkku arab lay tomb ci suuf, jàngalee la ci méthode boo xamante ni boo fa jugee yow da ngay xam ba kenn du natt benn borom xam-xam nga, boole ko di la tërbiya. Léegi nag ñi nga xamante ne xamuñu méthode booba daan ni sëriñ bi fay na taalu jàng yépp, ndax ay ponk la ko topp te jàngalu leen, da leen di liggéeyloo ji. Mu ne Cerno dama bëgg nga raxasal ma sama der, jël daara alxuraan ji jox ko ak xam-xam bi, sampaat ku mel ni sëñ Dam Abdourahmane Lo, sëñ Mbàkke Busa, borom xam-xam yi wër ko, fekk ñoom pare na ci ñoom ci njàng ba def li war ci ñoom, samp leen daara yi. Loolu mës ta tàqali ko yoon yi ba fi mu toll nii. Léegi jamono boobu li képp kuy murit rek maanaam obligatoire la ñaar yi danga ci jaar bi sëñ bi nekk. Benn da nga jaar ci njàng ba ni ar, mbaa ñu tërbiyal ba nga ni nar. Loolu moom mës ta tàqali ko. Léegi nag booba dañ daan wax ni murit yëpp mënees na leen wàññi. Ñu dema dema dem ba yàlla ubbi yoon yi ba mu àgg foo xam te ni léegi doonatul yoon woo xam te ni ak kër la wala ab dëkk la, waaye adduna la. Su boobaa ana lan moo war a tax ba ñaar yi nga xamante ni murit boobu ku masaana nekk am murit rek boo gisee ñaar yi moom benn doon na ci, dana ne diw ma jàngal ba diw ma tërbiya. Kon li murit yi bari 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 lépp nit mënta bekk ñàkk benn ci ñaar yi. Bu dee sax murit dëggu la ci yow, war nga delluwaat ci cosaan la. Am nga war nga am ku la yar ba tërbiya la, war nga am ku la jàngal ba nga ne diw ma jàngal. Waaw, day ñaar yëpp ngay boole sax. Waaye am na ñoo xam te ne tey jamono ji mën nañ ay murit lan ci yoon lañ juddoo, waaye doonuñ ci benn. Munoo am te sa diine boo ne borom xam-xam sàngam moo ma jàngal diine, munoo ne sëriñ diw sàngam moo ma tërbiya ci moom ci yoon wi la ma jaarale. Loolu képp ku di am murit loolu war ngaa fexe ba ñaar yi. Te gis naa Jamono bi seytaane fexe na ba gëmloo murid yi wala jullit ñu bari sax, jàngaloo leen la leen lu bokkut ak xam-xamu lislaam. Te wax na ni nit ki loo mën a jàng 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 ci àdduna, warulaa tee boole xam-xamu lislaam ak yar bi. Ndax tubaab bi sax bi mu indee seen xam-xamu nasaraan jamono Sëriñ Tuubaa ba koo proposé, teewul murid yi am nañ maslaa gun defoon ak ñoom ba mën a jàngalee, te liñ amoon bàyyiwuñ ci dara. Moo waral kon njàng mi ni ko sëriñ bi waxee ci xam-xam yi sëriñ bi tànnoon ni xam-xam bii mooy li mooy alxuraan, xam-xam bi mooy hadis, ak xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu lislaam, te booy téere borom xam-xam yi fiq ni mu ko tànnee woon, ñu tànnee ko noonu, ñun am ci itte te xam ni nit ki mënoo ànd ak ki jëm ci yoon wi te bokku leen fu ngeen jublu. Te Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon teqali ko koo xamante ni jëmoo ci Yàlla. Nee na wa kullu ma xanka yaxuq yaa badi fal tafruxan bayni wa baynahu sari. Lépp loo xamante ni rek nee na jëm siwut ci yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci bu gaaw a gaaw na nga taqali sama diggante ak loola. Moo tax nit ki nee na nit ki buy wuti xam-xam nag te jëm ci boromam, addaabatun farihatun na ko ca boole, mooy xel mu mat sëkk moo xamante ni dana koy wommat, xel mu rafet, waruwaay wu gaaw, kër gu yaatu gi mooy muñ, làmp bu leer bi mooy xam-xam, xel mu rafet mi mooy siraajun munirun, làmp bu leer bi mooy xam-xam, addaabatun farihatun gi, waruwaayu gaaw mooy xel mu rafet mi. Waaw, bu ko defee kër gu yaatu gi mooy muñ. Nit ki il faut que ñu tarbiyee ko ci xam-xam yooyu ba nga xamante ni il faut que mu am lu ko tënk, ndax danaa nit ki faaw mu am loo xamante ni maanaam moo dox diggam, moo ko tënk, waaye ki dara tënkut kooku faaw saytaane tënk mbiram. Il faut que nga am koo xamante ni li nga nar a def mën naa dox sa diggante ak def loola. Waaye doomu aadama waxtu bu xasee xam ne ci àdduna amul ku ko mën a tee def li mu bëgg a def, kooku na xam ne seytaane moom moo ko war wet gépp, tam jekku na ko wet gépp. Waaw, moo tax kilifteef nag lu mu nuru lu metti metti, maanaam li fekk demoo ba nekk mag doo xam ne am gi nga ko amoon am na ci yow njariñ. Ndax nit ki war nga am koo xam sax tey boo bëggoon a génn fii tukki doo ñemee dem te tàgguwoo ko, te bu la tey woon nga toog. Ndax nit dana dem foo xam te ne liberté la fay am, liberté googu dana ko jural mu jëlee fa jikko yu bon, te bu ñëwaatee ñi mu dëkkal wala li ko te duñ ci mën dara. Boo amee kilifa nag dana xam la fa nga jëm, xam la ci sa kanam, te mu mën laa tee dem, mën laa tee def, mën laa tee bàyyi. Moo tax kon loolu xam-xam bi mënta ñàkk ci ki bëgg ànd ak Sëriñ Tuubaa, te xam ni waxtu woo xamante ni amoo ittee jëm ci sa borom rek, da lay wóor ni yow sang murit yaa ko wax, waaye nekk àndatoog sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa li ma ko waxee léegi, képp ku jëmut ci Yàlla moom dafa ñaan taqalikoo ak yow fi saase saase. Bokk na ci loolu ñu xamante moo la ñu war a ñage yoon wi, mooy ginnaaw bu ñu xamee programme mu muritu démb ak ni tey ni àdduna ubbi koo léegi, xam-xam ñëw, mooy jëmmi borom xam-xam yi ci boppam, maanaam ñoom ittey di défendre lépp loo xamante ni jëmul ci dëgg, te bañ a jël li nga xam rek téye ko. Ndax alxuraan boo xoolee Yàlla dogal na suñ borom moo ko ñàkk ba benn aaya mënu coo yokk, mënu coo wàññi, diirub 1000 at ak 400 lu tegal. Mu ngi fii te kenn mënu coo yokk. Te Yàlla defal na lu mel ne Sëriñ Tuubaa yomb na, ndax mënoo xool Sëriñ Tuubaa waxtu woo génne woon sam am bind ni moo ko wax wala moo ko bind, maanaam bu tàmbalee siiw rek, bu dul waxam faaw nga gis lu ko mën a dindi ci lay wuleer naññ. Waaye lépp lu ca bokk tamit kenn mënta sos ba ni Sëriñ Tuubaa ko, Sëriñ Tuubaa moomu ko, te murid yi xam ne moo ko moom. Yàlla defal na tawfeex yi. Tey boo demoon fa gën a sore ci àdduna, nga xool mbind nga tasaare ko fa ni njàngalem Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa mbindam la, ci ay waayam la bokk, ci ay téeram la bokk, te bokk ca, danañ xam ne lii bokk ca, donte murid da koo gisee Palestine ba mu gisee ko Irak ak lu mu sori sori. Waaye boo gisee lu ci bokk tamit ak lu mu sori sori, da nga xam ne lii mbindum Sëriñ Tuubaa la, ci la bokk, ci la mu waxoon la bokk. Loolu nag sàmm googu nag borom xam-xam yi nekk ba tey di sàmm loola, dañoo war di gën a am itte ci loolu, te fas yéene tamit yokkaat seen xam-xam ba bañ a yem fi nga xamante ni rek liñ fi fekk. Léeg-léeg toujours murid yi am na léeg-léeg njuumte lu leen di dikkal na, bu ma ko sañee wax ci ñenn ñi, mooy nga ni li sëñ bi bind jërul yokkaat dara, nañ ci yem. Ah kay, sëñ bi daa bëggoon ñun ñu yokk suñu xam-xam. Li mu bind doy na sëkk. Bu doon loolu alxuraan mi fi nekkoon jurum jullit ñëpp yem ci. Waaye xam-xam dafa wër, dafa doon loo xamante ni daa war a taxaw benn étape. Jamono bu nekk li nga xamante ne Iblis moom kam ko ay pexe ma ngi gën a yokk, ak buñ xëyee moo ngi indi ay jumtukaay yu muy gën a dóor ci kaw lislaam. Waa lislaam tamit teewul dañoo war a am yoon yoo xamante ni moom la ñuy dolliwaatee xam-xam yoo xamante ni tey jullit bi tey bu ñëwoon Wala ki nga xamante ne sax du murit bëgg a ñëw gëstu yoon wi, dugg ci yoon wi, fu mu mën a nekk ci àdduna tey mën naa xam sëriñ bi te ñëwagut ci moom. Tey bu njëkkoon da nga daan seen ko xam da daan bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab téere, wax ci moom ay melo yoo xamante ni bokkut ak liy dëgg dëgg dëgg. Mu nekk ci téere yi ay téeméeri téeméeri at. Tey bi ba xam-xam ubbeeku, téere yooyu ña ko bindoon ku ca doonoon dara sax da ngay rus. Ndax léegi xam na ne kooka la mu waxoon daanaka du waxi dara. Nga ni Muhammad daa nekkoon benn waay boo xamante ni da daan neloo rek bu yeewoo di wax wax joo xamante ni kenn xamu ko, ñu bind ko loolu ay alxuraan. Daal di wax ni moom day nit koo xamante ni maanaam amutoon xel, daawul dégg, daawul wax yu mel noonu. Ay xeeti wax yu suufee suufee di ko gëmloo nit yi ci seeni réew. Tasaare ko ci ay téeméeri at mu law fi. Waaye bi xam-xam ubbeekoo, ñu gëstu alxuraan, dañu xam ni ñi bindoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu bindoon bokkut ak vrai vrai li dëgg. Borom xam-xam yi tamit noonu lañu war a mel. Jamono bu nekk war nañuy gëstu sëriñ bi, di bind ci moom ak di xool ñiy bindal sëriñ bi te du noona, ak ñi nga xam ne dañu communiquer te du noona. Ñu am programme boo xamante ni tey buñ ko tegee, ki nga xamante ni daa bëgg a xam li dëgg moom bu ñëwee dana xam ne dëgg dëgg ngi nii. Bu leer nañ, ndax dëgg kenn mënu koo toxal.
Waaw. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, indi nga tomb yu am solo ci wàllu ñeg yoon yi. Bokk na ci tomb bi nga xam ne insiste na ci lu bëree bëri tamit lu am solo muy kilifteef. Ndax ni mu ko waxee, daa am loo xam ne day bëgg a xew yi, muy am xam-xam ba noppi am kilifa, wala am alal ba noppi am kilifa. Te yooyu yëpp nag daa bokkoon ci ñegoon yoon wi. Ndax da nga daan gis koo xam ne bala moo génn rek dem tukki rek, suñu sang bu tedd yi si Abdou Samad suñu soin bu mi fi am ay kilifaam di nekk, ku nga xam ne ñoom ñëpp sax kenn mësu ci nangoo génn dëkk bi sëñ Abdou Lahad yëgu la. Waaw, ku ñu daan demee fi sëñ Saliou nekk nga dem sëñ Saliou nga tàggoo, foo yenn mu xam ko, foo fanaan mu xam ko, loo nekk mu xam ko. Mu demee ne ba ku ne bëgg a doon sa magum bopp nag, lu ne koy defal sa bopp, boobaa nag day mel ni loolu day bëgg a xewi. Bokk na ci itam tomb yi nga xam ne andi na ko moom sëñ Abdul Xaadir, mooy rôle bi nga xam ne boroom xam-xam yi war nañ koo suyee ci sàmm nono li. Ndax kat boroom xam-xam ñoo mën a arbitrer, ndax mbir bu nekkee ci biir day dem ba mu yàgg njaxas mi daa bari ba doo xàmmee li ci bokk ak li ci bokkut. Ay camp bari, am camp bu nekk fële yor lañ yor di ko défendre, am beneen camp bu nekk fële loo ñu yor seenum sëñ bi, maam sëñ bi am lu mat juróomi sëñ Tuubaa wala ñetti sëñ Tuubaa yoo xam ne ku ci ne yaa ngi sa sëñ Tuubaa am bopp di ko jàngate nam la neexee, di ko defee nam la neexee, te ko la laal nga yuuxu ne kii sëñ Tuubaa lay xeex. Léegi nag loolu donc lan leen dong moo ci mën a dimbali mooy ñu jël sëñ bi def ko muy arbitre bi, mooy sëñ bi moom ñu xool lim jàngale, lim bind jàngale ko ne lii mooy sama yoon, fii laa jaar, fii laa jaarlu, bu ko defee ñu xam ne kat fii mooy yoon wa, ku fa jaaru ñu xam ne yow jaaroo ci yoon wi. Te loolu nag jàpp naa ne borom xam-xam ñoom ñoo ko man. Tabaarkalla, ñu ngi sant bu baax sëñ Abdul Xaadir. Bu ko defee xam naa waxtu mi dem, sëñ Cheikh da nga ñuy andil li nga xam ne moom nga jàngat ci wax sëñ Abdul Xaadir ji, li nga ciy dolli incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, moo xam ji am na solo lool. Ñu wax ci kilifteef ak niñ mën a ñage yoon wi rek, ak liñ ci wax yëpp am na solo. Waaye gis nga yoon wi daa bari ñu nekk ci biir, bari na sax ñoo xam ne ci lañ juddoo, waaye nag liy ponk yoon wi xamuñu ko, xamuñu ci dara, sart yi xamuñu ci dara. Loolu nag li ko mën a dabaatal mooy fexe yar gone yi te jàngal leen, surtout yar leen. Gis nga dinaa ko wax bala ma ko fàtte. Gis nga suñu seex naa at yi nii ñu toll nii ak yi ko jiitu ay 2 at ak 3, am na lu xew loo xam ne nii bis buñ ci jógut ci kanam tuuti, biir yoon yi ay fipp sax mën na cee am biir dëkk bi. Loola mooy lan? Wan ginnaaw complètement njàngaleem Sëñ Tuubaa muy alxuraan ak xam-xam, di jàngi adduna kese kese kese. Dëkk bii tey ñaata xele ñoo fi toll ci jàng alxuraan, di jàng leneen lu dul alxuraan, di jàng loo xam ne adduna rek ci li jëm. Ñaata ñoo ci toll waroon nekk ci daara yu tërbiya, nekk ci place yeeg atelier yeeg oto yeeg sareet
ak sareet mbaam yi, waaw kay.
Ñaata ñoo ci toll ci waroon a fi ne seetlu nañ sax saa bu daara yi sax jamono yi jàngukaay yi ci des ubbi, daara yu bari dañuy ñàkk mbooloo mu dul jeex.
Ak wér sax.
Fi ne bari na ñu dugal daara ren jii, Bu déwénee pour ñu mën a jàng, loolu dong nga tax, waaye bëgguñu ñu xam dara.
Pour nga yee xale bi rek moom mën a jàng
Pour nga yee ko. Léegi dañ ko def ab yeewukaay boo xam da nga ciy yeewoo rek dem wuti àdduna.
Jardin d'enfants la.
Mel ni léegi kon sëñ bi lim indi woon daal dañoo doyatut. Sëñ bi lu mu ñu indi, suñ mag ñi lu lan lañ xamoon ci wet googu. Réussir gi ñu réussir woon seen àdduna, seen àllaaxira, ba léegi mënuñu leen a xaaja xaaja sa xaaja sa dab. Kon diine du caa gën a daa amut àdduna. Ba da ngay jàng diine di ko ber di jàngi àdduna. Loolu yi fi ne ab yàqu-yàqu bu am la. Ab róor bu mag la ci yoon. Fi na gone yi faaw nga jàngal leen lii ndax ñu yeewu ci àdduna. Léegi kon ko jàng diine, jàng-jàng Sëñ Tuubaa doo yeewu ci àdduna.
Da ngay tardé.
Da ngay tardé. Waaye sëñ bi loolu nag bu ci kanam dana day waar de. Ndax léegi lii ñu xewal nii, ñooñu ba demee doon magi dëkk bi, doon magi yoon wi. Te léegi lu aju ci sëñ bi xamuñ ci dara, àdduna dong lañ xam, yor seen diplôme ak lu ne. Waaye nag alxuraan xamuñ ci dara, xasida yi sëñ bi, mbindum sëñ bi xamuñu ci dara, xam-xamu diine xamuñu ci dara. Te léegi ñooñu ñooy mujj doon magi yoon wi, ñooy mujj doon magi réew mi. Boobaa léegi réew mi fu mu jëm? Yoon wi dañ fi nekk, dañuy nekk ci biir doon aw xott woo xam ne dañuy kalang-kalang, duñ xam dara. Te ku ne xam na ne ñun ñëpp a gis. Gis nga ku njëkkut a jàng alxuraan, ñu yar la ci, nga njëkk mën a njàng, sa pas-pas du mën a
Déedéet, du wér, déedéet.
Kooku moom ñun ñëpp a jàkkaarloo moom.
Da ngay riirandoo rek.
Da ngay riirandoo, da ngay ñëw di riirandoo ci biir yoon yi, coow rek. Léegi nag ñooñu nag ñoo bari nag, te fi ne kenn mënu leen génn ci yoon wi, te mu kenn mënu leen cee boole. Léegi nag li ko mën a dabaatal, ndax fi ne nii Sëñ Abdou Samad fi ne tey solution yi mu indi di ñag yoon wii, fi ne génération yooyu fi ne ña nga ca leneen, duñ ko sax déglu. Yii buñ demee ci YouTube ba gis ko dañ koy jàll. Waaw, danaa ci dikk. Waaw, loolu dinaa ci dikk. Léegi loolu lañ ko mën a dabaatale mooy ñi nga xam dañoo toll ci jàng, am 7 at, nañ ci taxaw. La benn borom xam-xam iranien waxoon, moo xamut iranien dëkk wala, dañ ko laajee solution yàqub jamono. Mu ne jamono moom ñi fi nekk ci moom, wax ju di sax la ci wax, ñi ci def ñëpp, mag ñi fi nekk yëpp yàqu nañ. Rey mag ñi rek bañ jeex, ñu yar gone yi, moom moo ko mën a jegalaat. Nga xam ne wax ju diis la, waaye tamit xikma la rek bu am, wax ju am solo la. Waaye gone yi lañ ko mën a dabaatale.
Mag ñee yàq xale yi.
Te mag ñee yàq xale yi. Gis nga mooy Sëñ Abdou Khadre li nga wax. Gis nga gone yooyu kenn dugalu ci sa bopp foofu. Kenn demul ci sa place sa bopp. Benn yaa tëttalu bàyyi jàng, sa waajur bàyyi la ca. Wala sax jotu laa jàngal. Wala nga tàmbali tum naan la yaay sama taaw, damaa war a dimbaleeg. Nga xam ne kon dañeen boo nekkee fee moom day torox, yéen naa da ngeen naan torox. Te alxuraan dee su ko jàng di ko jëfe di torox. Njàngalem Sëñ xam-xam dee su ko jàng di ko jëfe di torox. Ak tërbiya gi ñu doon wax muy ab yar tënku ci kilifteef, mu lay wax bàyyil, defal, di dindi ci yow ay taq-taq, def ci yow ay jikko yu rafet, di la tàggat ba ëllëg foo mën a nekk man faa nekk, mën a dund lu nekk, mën a dem fu nekk te dara du soppi ko ci yow. Loolu moom moo tabaxoon yoon bi. Loolu nag moom lañ wan ginnaaw bu baax a baax. Gis nga yoon wi it bokk na ci li ko mën a kii. Mooy gis nga ñun waa yoon wi, ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi di contre tasawuf, dañuy xeex ak ñoom, di leen tontu ci xam-xam ak yooyu baax na, waaye fi ne ñi nekk ci suñ biir ñoo leen gën a dansé fupp fopp, ndax ñoom gëmuñu ñu. Daa am ñoo xam dañoo wax dañoo gëm nag, nekk ci biir yoon wi ba noppi di koy yàq yàqin woo xam ne moo raw ñee. Moo tax fi ne dañoo war ku fi indi xese bu wérut, kilifa yi woo la ba nga ñëw ñu ne ci publiquement li nga wax wérut.
Delloo fa nga jëlee woon.
Ku def benn conférence wala benn débat. Waaw.
Maanaam bokk na ci li nga xamante ni lu mën a nekk la. Te suñu kilifa buñ ko doxoon, jàpp naa ni Yàlla mën na leen ca defal tawfeex. Doonte dañ koy xeex sax benn at, 2 at, jëm 10 at ba 20 ans ñu gañe ko. Dana ko jar. Mooy jëmmi Tuubaa ñu defal leen benn spécial boo xamante ni lan li lan la ñuy bañ ci seenu dëkk ak ci façon njàngin ak ci façon yar, dañ leen koy defal ab loi ci réew mi. Nga xamante ni maanaam dañ leen nangul ni état bi day reconnaître ni ku nekk Tuubaa te lii ñuy teree nii nga defee ko fi nii, yoon dana la daanee nangam ak nangam nangam, mu nekk ci constitution. Te loolu yomb la. Ndax li nga xamante ne mooy ab mairie. Tey bi ñuy def ay wote, dañuy wax ne ñoom mën nañ leen may spécial. Ñu am seen doxalin woo xamante ne yi ñu koy mën benn dëkk. État bi
nangul dëkk bopp koy jagoo. Waaw.
Jagal leen ko. Léegi nag jikko yu bon yi nga xamante ni moo yàq jëmmi mbaax gi nga xamante ni moom la sëriñ bi taamu ci dëkk bi. Ak façon njàngin yi. Ak kilifteef gi. Ak warma ji ñu war a jox yenn barab yi. Yëpp mën naa am matériel boo xamante ni mën nañ koo jëmmalee noo xamante ni ab yar dara ci war, ndax léeg-léeg doomu aadama day àgg foo xamante ni toujours am na si nit ñoo xamante ni du xam-xam moo leen di yar, du tërbiya moo leen di yar. Te suñu mun taxaw naan ku yàqu, ndax ñu yoruñu état islamique ba mën a jëflante ku yàqu, waaye kon dañ leen di boom. Léegi nag kooku mën ngaa dem fexe ba fan yaree yarub dëgg.
Te yarub doole di fa teg, xam ni kun sañ a yar fa adduna la sañ a yar, mooy état, nga fexe ban wutal la ay point yoo xamante ni dinaa na lii kat képp ku dëkk Touba boo fa defee nangam yoon dana la teg nangam. Xam nga mayoon nañ ko sëñ ci kaw masla ni ko képp koo xamante ne yow li ngay tere mu bind ko signé ko daan ne képp ku fi footballati mbaa nga jaay fi lu ñu am naan muy tere des na la jàpp tëj la nangam. Xam ne président bee ko mayoon ci décret boo xamante ni pour masla la ak diggam ak sëriñ bi, buñ la jàppee tëj la ab ay fan ci nangam génnewaat la, loolu 15 fan wala weer. Tey loolu mën nañoo fexe ba yokku daraja ji ba mu doon loo xamante ni ab loi lay doon ci réew mi. Nga xam ne su boobaa gone yi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi war a jàng jànguñu.
Dañuy teg waaw, loolu day doon ab kirim.
Day doon Day doon mbir moo xamante ni koo xamante ni maanaam ab yar donc mooy doon saafara sa.
kirim ci dëkk bi, waaw.
Dañuy mën a yar ngir saafara si mën a am.
Boobaa sax dañuy wut ñoo xam dañuy ramasse gone yi toll ci jàng jàngu nekk ci leneen, dañuy ramasse. Yóbbu leen ñu jàngi. Dem ak seen waajur wax ak ñoom. Waaw, sart dëkk bi.
Ndax sëriñ bi fi nekk ku ittiwoo yar la. Te loolu day itteem dëgg dëgg dëgg. Te amu ci maslaa ci côté boobu. Te waxoon na ni maanaam moom ñi ko tax a jóg mooy xam-xam ak ñi nga xamante ne ñoo nangoo xam. Daal di wax ni moom koo xamante ne sa itte jëmul ci loolu moom ay waxam wax buy wax boolewu la ci. Mooy jamono bi mu dajale borom xam-xam yi di leen teral.
Waaw.
Nga xamante ni maanaam moom itte jooju mu am tey buñ ko ci dimbalee rek mën nañoo dem ba wax ji day weesu ay wax kese. Ndax bu njëkkoon murit gi dafa yombali jënti, dama ko waxoon daf mel ak kër la woon. Kër gi xamante na ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk yow xam nga sa kilifa, xam nga sa njaboot. Waaye léegi mën nga am sëriñ boo xamante ne ay taalibeem sax mënut a wax ñëpp. Mën ngaa seen sëriñ boo xamante ne tey ñun la mooy xalifa doomi sëñ Fallu wala doomi sëñ Soy bu joo xamante ni boo ko laajoon taalibeem yëpp fi ñu toog mën laa wax diw ak diw ak diw la. Kon yaatu murit gi ëpp Su boobaa nag kon yarin wi day doon loo xamante ni daa war a paase maanaam di wax ak ñoom rek yam ci.
yaatu, waaw.
Ndax am na ñoo xamante ni faaw ñu wut aw façon yarin woo xamante ni dañ koy dimbalee waa Touba, dimbalee ko sëriñ bi ba li mu bëgg a defar ci jikko yi mu mën ko defar. Ndax loolu su baaxee njëriñal état bi dong la. Ndax ab état bu fekkee dafa jiite ci aw dëkk, fexe ba nit ñi baax te jub, loolu ab noflaay ma noppalal. Toujours dama koy wax naan toujours réew mi heure bu yëngoo rek ña ko yëngal du ñun yar, du ñun tërbiya. Ndax tey bëri na koo xamante ni moom jomb na ci jëmam ji, maanaam caméra xool ko mu ne ci mbedd yoru mbuus naan nii rawat aw xeer Waaw, moom ñi képp koo xamante ni lislaam la da ngaa jàng ci kër Sëñ Tuubaa mbaa ñu yar la ci kër Sëñ Tuubaa, kooku moom ñu gën a noppal ab gouvernement ci la bokk.
wala di yooxu lu jëmul ci sëñ bi. Waaw, jërëjëf.
Ndax lu leen naqari am na nuñ ko mën a fajee wala nuñ ko mën a muñee wala ci laneen lu ñuy dellu loo xamante ni mooy dox seen digganteeg jug di fayu ji. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ci loolu rek la dundoon te loolu moom la ñu gëmloo.
Macha Allah.
Waaw, Ma daaneel sëñ Jili, jërëjëf ci am na solo lool.
li ma waxtaan, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Sylla. Maanaam gis nga li ma doon wax léegi daal, solution yi moom mooy waajur yi ci boppam nañ taxaw ci ndaw ñi. Waaye nag li jafe-jafe bi mooy waajur bu fekkee xamut yoon bu war a jaaree lan waa doomam. Loolu mooy yaatu. Loolu nag li nga wax rek.
Man nga baal ma nag, daaray jigéen dañ koo jëlee ci yoon wi, waaye jigéen ñi bu njëkk soxna yi Am lu mat 30 saa ba ci kër di leen yar yarub lislaam, di leen tërbiya ban mat a dem kër nga joxe leen.
jigéen ñi mat gën a taxaw sax.
Léegi nag tey dafa mel ni doomi soxna yooyu ñëpp jël na leen yóbbu leen jàngi tubaab.
Waaw, léegi de moom loolu
ci kenn koo xamante ni jël nga sa doom jox ko nit ngir yaakaar ko.
Surtout jigéen moom dañoo jàpp ne loolu rek la war a jàng te ñoo gën a mën a defar sax.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Léegi daal waajur yi ci boppam taxaw ci gone yi. Gis nga suñ borom ni mu xereñee ba am aw lay amut. Fi ne gone gi bu la ko suñ borom joxee dana am diggante boo xam ne jàng dong lay man Xam nga loolu kon suñ borom day mel ni jublu nañu jàngal nga xam ne loo bëgg-bëgg mu dimbali sa dépasse bii dara la ci dul dara.
kese.
Bu amee 7 at ba amee 10 at ak nangam, sëñ bi foofu moo ko alxuraan xañ na fi, jàng téere xam-xam yi xañ na fi, ñu tër bi yëla tàggat la xañ na fi. Kon loolu ku ko deful aw lay mënu ci am. Bu loolu jàllee nag nga am ay 10 at ak nangam, bu buñ neexee ñu jàngal la école, jàngal la adduna lu la lu ñu mën jàng, fekk moom sa pas-pas dëgër na ba dara ba waa ñag nañ la. Fi na waa ñag nañ la léegi dara mënut laa ruux. Waaye gis nga nit ki buñ ko ñëgut mu màgg di bëgg a dabaatal diineem ak taalibeem, gis nga ni muy jafee, gis nga lam ko mën a yàqal. Daanaka mooy riirandoo gi nga wax la, gi nga wax rek lay mujjee. Te alxuraan daa wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha nnaasu wal hijaara. Ni ngeen fegal seen bopp, mooy ñag seen bopp ba du ngeen dem sawara, ñag seenu njaboot ba du ngeen dem sawara. Ndax sawara ay nit lañ koy xambe. Ku ne war ngaa fexe ba du doo doon matt mu ñuy xambe nag.
Ndax xam nga fi ne nit ku yàqu gi nga wax, mbalit moom taal rek. Fi ne sawara ab sën la boo xam ne nii ñu yàq seen bopp la fa Yàlla sànni taal leen. Ndax mbalit ñu ngi nii suñ kër yi, ku ci am mbalit da nga koy génne ci mbedd mi taal.
Waaw, wallaahi.
Kon nag Yàlla jaamam yi nga xam ne sàgg nañ ba yàqu seen bopp. Ñoo loola nag lay wax ne kenn ku ne war ngaa fexe ba rik bul bokk ci loola, sa njaboot buñ ca bokk. Kon loolu waajur yi war nañ cee bàyyi xel, xam ne lu ne mën nañ koo jàng, xam-xami adduna yi soxla nañ ko. Waaye nag du caa gi ne diine moom daa amul dara daray adduna ba adduna kese ngay jàngi. Diine adduna ak àllaaxira la boole, lépp a ngi ci biir. Tey ñi nga xam ne ñoo jàngi woon adduna ak ñi jàngi woon diine, xoolal seenu àtte nga xam ne jamono wan nañu ko. Ñi jàngi woon adduna kese kese ba tubaab bi ñëwee ci réew mi, fekk fi diine ak adduna àndandoo di dox. Xam nga loolu fi amoon. Tubaab bi ñëw ne léegi diine moom dañ koy ber ne teg adduna, waa adduna ñoo war a yilif adduna, ñun adduna la nekk, demaguñ àllaaxira. Léegi teg waa adduna, daal di ber sëriñ si. Fi ne waa adduna jooju ba léegi fi wax ak yow tey, saa bu ñu gagee ci sëriñ si lañ jëm si. Xanaa kon ñee liñ jàng am na solution lépp.
Am na solution lépp, waaw.
Saa buñ gagee ba ren, ba daaw ak ren, saa buñ jaaxlee wala ñu gag, ci ñoom la ñu jëm. Kon xanaa lañ doon jàng mënut a lijjanti adduna, te adduna ci lañ gag.
Te itam sax xam nga.
Te ñoom ci lañ dem dayo am ci diplôme bu ne, jàng lu ne ñu jàng. Te léeg-léeg ñu gag ci fu ñu defee ñaari yoon benn ba di njuumte. Ñii nag moom nga gis leen ñu ne coow ci yoon wi.
Tabarkalla.
Adduna bool bu ñu la ci waxee seen xalaat, mu doon xalaat bu jam jub ga. Diine bu ñu la ci waxee dara du ko mën a dindi.
Macha Allah.
Kon nañ xam ne diine boole ne adduna ak àllaaxira.
Adduna sax toujours bëgg ko doomu aadama yi bëgg moo tax muy daw vitesse wuy tax moom mu yaakaar ne mën na ci àgg, te bu ci àggee la mu bëgg dana ko am. Fekk la muy daw di ko wuti, bu àggee coono.
Ci diine la nekk loolu, ci diine amul ci àdduna, amul ci adduna.
Day ne ba mujj yàgg tey maanaam nga dig ko milliard ak nga dig ko ab junni ñoom ci moom. Boo ko diggoon sax ba ni ko dinaa la ko jox, jox ko bon bi nii sec bi, mu xëy si ba nga demaat banque ba retiré ko ci ginnaawam, du ko naqari.
Du déedéet.
Doo ko andi décision. Moo tax defaru tërbiya mooy fexe ba murit bi mën a maneek ñëpp ñu dundal ci kaw suuf. Te loolu mooy adduna woyof ci sa xol. Ndax sëriñ bi foofu la nekkoon. Te loolu tekkiwul ni nit ki boo mel noonu rek adduna doo ko am, ndax yaa adduna suñu borom da cee nopp bu yàgg. Léegi nag ki xës xam loolu day xam ne daraja, ndax adduna nit ki fi nekk moom lu ñu faje lor doo nga fi nekk. Maam ki yow mi jàng tubaab ba jeexal kayit yi jeex takk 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 takk, sa xam-xam bi maanaam bi nga ganee àdduna ba keroog ngay faatu foofu lay tàggoo yow. Waaye bis bi nga faatoo ak la ci ginnaaw de duñ la ko mas a jàngal. Amul fenn fu ñu jàngalee ci école nasaraan la ci ginnaaw dee. Te loolu boo xoolee ay
Loolaa war a jiitu ndax moo ëpp.
Xam-xam la, waaw.
Lii ab diir la lay am fu muy yem.
Wallaay.
Waaw, moo tax diine nga war a jiital.
Laa tàmbaleel fii ba fi ngay faatoo mu yemee ko foofu. Kooku war ngaa xam ne jàngalagu la, ndax li nga war a xam xamalagu la ko.
Tubarkalla.
Su boobaa nag léegi adduna jooju nga xam ne nit ki day def xelam ni maanaam bu ko amee ajoom faju, tax maanaam li mu waroon a nekk ci suufu tànkam mu war faa tàmbalee muy lislaam ak diinam, mu tëb ko daw yóotu jëlee. Léegi yow yaa boo xësoon xam ne adduna da tërbiya gi mooy tax adduna jooju woyof ci yow ba yow du la tax a jóg jël sa njaboot di leen tëbali seen lislaam, di leen da gàttandoo jëlee àdduna. Ndax tey nit ki bu soloo mbaa mu lekk mu rees ak daraja joo fi mën a am, daanaka jamono bi nga ko amee bi nga koy ñàkk day mel tey ak suba. Daraja ak baat bi ngay am, moo am fal gun ko fa turu la mën a jox ba si président, bis bi nga koy am ak bis bi nga koy ñàkk dafa mel benn fan la. Bu dee dund gi yàgg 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 ñëpp ko yamle. Loolu nag doomu aadama bu xësee nekk foofu, toujours day xam ni moom li ko mën a sowee rek mooy mu fexe ba gërëm loon teg borom li Sëñ Tuubaa naan ridan minallahi badi xëy na dunya ma fihi jami. Fexe ba am gërëmal Yàlla moo gën àdduna ak li ci biiram lépp ñu dajale ko jox la ko.
Jërëjëf sëñ Modou Abdou Khadir, tubaarkalla.
Tër bi am agul foofu.
Jàngat gi am na solo lool, macha Allah. Dañu àgg ci jeexatul waxtu wi.
Macha Allah.
Te am tomb boo xam ne sëñ bi daa waxoon ne faaw rek ñu laal ci. Day mel ni tënk ngeen solution yu am solo yoo xam ne bu ñu ko déggee mënees na cee jaare ngir mën a ñag yoon wi. Kon dafa am maanaam jëf ju rëy, jëf joo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha al xalifatul aam li taifatil muridiya da koo defati. Ni nga xamee ne moom mooy amirul muminin, te waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp nangul ko. Lépp loo xam ne dal nañ ci kaw lislaam wala mu laal lislaam, moom day jàpp ne moo war a taxaw lislaam. Mu dafa jëf ju rëy rëy, mooy yëkkati lim bu baree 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 bare ci ay millions jébbal ko waa Palestine, di leen taxawu ci seen wàllu lekk. Dañu gis benn vidéo boo xam ne télévision arabe yu bari jàllale nañ ko, di ci sant sëriñ bi ci taxawaay boo xam ne am na ko foofee. Loolu itam day mel ni buñ dee waxtaanee ñag yoon yi ba agsi ci loola, sëñ Cheikh, Warees na koo jàngat bu baax ci taxawaay boobu nga xam ne sëñ bi am na ko ci yittewoo mbirum jullit ñi, ba tax na Palestine fa mu nekk ak ni mu soree Sénégal, teewul ba mu yëgee ne ñu ngi ci ay jafe-jafe, mu yëkkati loxoom jàpp ne moom moo leen war a taxaw, comme ni nga xamee ne sëñ bi noonu la meloon ci diine l'islam, jàpp ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, mu taxaw ci taxawaay boobu sëñ Cheikh ci lim ju gàtt gàtt.
Waa kay, jërëjëf sëñ Seexuna ci waxtaan wax ju am solo jooju. Sëñ Muntaxa dafa wuutu sëriñ bi, sëriñ bi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi moo doon wéeruwaay bi, moo doon laqatu ko kaay bi, moo doon it ki nga xam ne mooy faj jaaxle yi. Boo gisee Sëñ Muntaxa gudd loxo ba adduna bépp mu njabooti leen. Léegi génn na réew mi moom.
Déedéet, waaw, génn réew mi léegi.
Ba fu jullit nekk mu jàpp ne moo la njaboote. Ba lu xew ci yow, kàddoom da caa war a jib, loxoom da caa war a tabbi, alalam da caa war a tabbi. Loolu day dellu ca taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi nee na woon al ulamaa warasatul anbiya, nit ñi xam yàlla ñoo wóotu yonent yi. Sëñ bi yonent bi waxoon nag man lam yahtamma bi umuuril muslimina fa laysa minhum. Jullit boo xam ne sa mbokkum jullit nekk na ci ay jafe-jafe, amoo ci moom benn taxawaay, amoo ci moom benn yitte, kooku danga ko mbokkoo, waaye mbokkoo gu wérut. Te innamal mu'minuuna ixwatun, jullit ñi ay mbokk lañ, waaye doone sama mbokk la kese toog. Fa aslihu bayna axawaykum, mbokk gi da nga koy defar. Boo gisee lu leen dal nga mën leen koo teggil, nga teggil leen. Boo gisee luñ aajo woo nga taxaw leen ca. Moo tax mu ne ku taxaw ci yitte jullit, yàlla taxaw ci sa yitte. Kon loolu mu defati mooy taxawaayu yonente bi, mooy taxawaayu sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Te sàmm ko.
Amiin.
Te it man doon naa wax ne waa Palestine de, xam naa ñoom si Abdou Samad war nañoo fexe bañ jot ci xasida yi ay farrit bi jaahil Mustafa.
Wallaahi.
Xasida yi wakaane xaq yooyu day bu ñu fexe woon ba waa Palestine di ko jàng, léegi yëf rek la.
Wallaahi.
Ndax lu mel noonu wakaane xaq lu mel noonu du moo ko juróon. Mauritanie gii la tubaab yi sonal. Ak addu kalpe yeeg ak ne xisa yi demee ko na xam na ko.
Wallaay.
Sëñ bi taalif ko ci jam ci anam gu yéeme googay. Fardi bi jaahil Mustafa fexe woon ba bind ko mbindum arab mi di leen ko yónnee. Xam naa loolu. Ak nuuru daar da nga ca fekk bayit yoo xam ne sëñ bi loolu la ci wax. Wa jihli ummati nabil Mustafa salli alayhi mughniyan an midfaa Wal tuxnihim bika anil mahasi.
Wallaay wallaay.
Am na fu mu naan wasrif bi jaahil muntaxa lil umma ixaasatan takfil adha wal umma laysa li ummati nabi siwaaka yaa waahidan aksarta li jadwaaka. Xam naa yooyu ku fexoon ban jot ci.
Ndeysaan.
Solution bu gaaw a gaaw mën na ko
Wala murid yi rek di ko jàng di leen.
Waaw, wala mu waaw di ko jàng, waaye nag ñoom itam ñu fexe ba
ñoo jot ci, waaw, jot ci, ndax ñoo xam taxawaayu sëñ bi.
Ñu xam tamit ki def lii.
ni muy teewoon Waaw.
War nañoo fexe xam na ko ki mu wuutu. Fàgguloo leen ay ñaan yoo xam ne ni bu ngeen ko doon def seen solution bi rek na bu yàgg.
Wallaay wallaay, tubarkal.
Moo tax lu mel ni màggal gi ambassadeur yi ñëw ci réew yu mel noonu war nañoo fexe ba xasida yu mel noonu ñu Di leen ko yóbbul.
ko jot. Di leen koy jox, macha Allah. Am na solo, tubarkalla. Waaw, ndax day sëñ moom daa mel ni xafiisu sun ummata xayra mursili an allazina kafaru bi rusuli.
Mooy lee rek.
Qul lahum nasra al aziza ajila wa bashiranhum ajilan wa ajila. Nga xam ne moom mooy loolu, tubarkalla.
Mooy léegi Palestine Awsil li ummati nabi ahmada.
Wallaay ndeysaan.
Musalliyan alayhi wa nasran asisan yasmalul kibaara maxsixa rut lahum man Mooy tubaab ñee leen sonal.
man baara, tubarkalla. Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, tubarkalla. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Leen yàlla taxaw bu baax.
Sëñ Abdou Khadir, ci kàddu yu gàtt moom itam ci jëf ju am solo jooju rek.
Sant yàlla Sëriñ Muntaxa am gën ko am. Te di ko ñaanal yàlla gën koo yàggal te may ko wér. Ndax jëfam ji maanaam jëf la joo xamante ni ñoo ngi koy door a dégg nag ci Afrique. Adduna sax bariwu ci. Dana am, waaye bariwu ñu koy def ci àdduna. Ndax li ko waral mooy ñoom dañ dul ñu neex a dimbali. Ndax li ko waral mooy réew yi leen wër séq leen nii, nga mën caa tudd Arabie Saoudite, nga mën caa tudd Iran, nga mën caa tudd Égypte, Misra, nga mën caa tudd Qatar, nga mën caa tudd Yaman, Syrie. Dëkk yooyu yépp tey bëriwaatut koo xamante ni ñeme naa jël alalam dimbalee ko waa Palestine. Ndax li ko waral mooy ñun séqal ñuy seeni noon ba teg leen fitna jooju mooy yahudi te mooy waa Israël. Américains yi dañoo taxaw seen ginnaaw ba noppi képp ku financé ñee dimbali leen, ñu daal lay jiiñ leen ak terroriste, daal lay tàmbalee surveiller, li jënd seen mbir ba andi la fitna. Te ñoom amuñu état, mooy ku ñu dóor amooy loxo mënoo fayu. Kon Sëriñ Muntaxa bu yëgee ni jullit ñëpp fi nekk ci àdduna seenu mettit mettitam la, mu yëkkati alal fexe ba dimbali ko. Te li ci gën a yéeme mooy bi ndimbali amee lay door a feeñ. Te Taxawul di woo kenn. Daa jëf rek. Ba jëf ji àgg ca ñoom àggale. Ñoo ko wane. Ba ñeneen ñi jot ci xam ni jëfi Sëriñ Muntaxa agsi na tey ci ñun. Nga seen bët ak bët xam ni kon lii mooy ndimbalal Sëriñ Cheikh Amadou Muntaxa. Tey fi mu toll nii képp ko kuy wax naan lislaam itteel na la, war ngaa xam ne Sëriñ Muntaxa sa royukaay la. Képp koo wax ni yow jullit nga te jullit gi dëgg ci yow, war ngaa defaat Sëriñ Muntaxa xam ni moo ne ci sa kanam. Boo ko nangoo boo moo ne sa kanam, soo ko nangul moo ne sa kanam. Loolu da ko Yàllaa ko def, waaye da koo jëmmal ci ay jëfam, wane ko ci ab liggéeyam. Rawatina kon waa réew mépp, te ci réew mi la ko tàmbalee woon. Nga xam ne képp ku mu seq réew mi rek, dafa na la teraanga joo xamante ni yemalewu ko kenn. Wala bu di ko dem ba Palestine tey, mu jëf ca jëf joo xamante ni war na ne aw yoon. Man nag jàpp naa ni li ko sëñ bi waxee, war nañoo fexe ba ubbiwaat suñu diggante ak ñoom, ci yóbbul leen solution yi yéen am ci yaakaar ne mën naa sowe réew ma, ci njàngalem Sëñ Tuubaa, ci xeeti ñaan yi ak musluwaay yi. Ndax Sëñ Tuubaa li mu waxoon, wacc xal jameel muslimina turra lanaa aqila fanuk fa durra. Nga xam ne ñaan na Yàlla def ko jullit ñëpp di ay soppeem, di ay xaritam. Wala biri ko waat nag ñaan Yàlla lora lépp luy loraange, Yàlla boole ko ak jullit ñëpp fegal ko ko moom.
Macha Allah.
Kon loolu war naa tax kon képp ko xam te ni jullit nga, nga ànd ak Sëñ Muntaxa ci liggéeyam bii, gën koo dimbali, gën koo mën a jàppale ba fa loo xam bëgg a àgg mu àgg fa.
Barkalla.
Waaw, te wane ne aw yoon boo xam te ne jàpp naa ne waru cee yam tey.
Macha Allah.
Waaw, ndax ñoom jamono li feek ñoo ngi dégg ne Palestine tey jàmm amu fa, ñun murid yëpp waroon ñu defaat suñu ittee, fexe seenu dund di gën a mën a am. Ndax ñoo xam te ne buñ leen leerul duñ lekk, suñ leen joxul duñ naan. Amuñu kër, amatuñ kër yuñ dëkk, amatuñ lu ñu fajoo, tëlatuñoo togg bay naan. Waajur ak doom taqali ko nan ndax bomb yu ëpp ca dëkk ba. Kon jàpp naa ni Sëñ Muntaxa war na yoon woo xam te ni waa buñ fexee ba benn yoon yi mu tàmbali, nañ jàpp ne daa war di continuer, waaye waru fee yam tey.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, macha Allah, jërëjëf, tubarkalla. Jotaay bi amoon na solo lool, am na solo lool, mboolem tomb yi nga xam ne waajaloon nañ ko.
Maa ngi santaat baax nag, nga baal ma, sëñ Abdou Samad.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na fi Yàlla yàggal te ko wér. Ndax moom itam lii bokk na solution yi mu def ba jullit ñi ak murid yi mën a gën a gis seen bopp, ndax li ñuy wax innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat. Doomu aadama comme que mënta ñàkk bañ a jël temps, nga fexe ba temps boobu lam ciy xool doon lu dëppoo lu ko amal njariñ.
Macha Allah.
Loolu tuyaaba la. Di ñaanal te wax suñu kilifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom Sëñ Abdou Khadir Mbacke, Yàlla na ko Yàlla yàggal te may ko wér. Ak sama mbokki Daaru Musti yëpp nga xamante ni ñooy suñuy kilifa, meññ ñu ba andi ñu fii ci dëkk bi ñu féete fi. Tàmbalee ko suñu Bass Anta Ñang, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak njabootu Sëriñ Amsatu Mbàkke gépp.
Alhamdulillah.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, tubarkalla, sëñ Abdou Khadir. Sëñ Cheikh, xanaa kàddu yi mujj yi bu ko defee rek ñu kii.
Waaw, jërëjëf. Di leen jaajëfal bu baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne dégg nañ ko te fas yéene koo jëriñoo. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo sabab lépp di sëñ Abdou Samad, nga xam ne al muslih jooju sëñ bi doon ñaan moom dugg na ci biir.
Waaw.
Te muslih yooyu buñ bari woon, ndax murid yi li ñuy bari bari, kenn ku ne am na foo féete, am fu wet goo nekk. Bu fekkoon lii gën naa bari, gën a yaatu, jar na sax ñu dem ci koñ yi. Gis nga Touba dafa yaatu. Nit ñi sañ si nañ ñu bari indaale réer goo xam ne nii daanaka li lu waral ñu ñëw Touba xamuñ ci dara. Maanaam ñu ci bari dañoo wuy si woote bi te liñ leen di doy xamuñu ko.
Incha Allah.
Loolu nag jar na sax dugg koñ yi, di def ay plateau, di leen wax ne da ngeen a wuy si ab woote. Li ngeen wuy si lii la. Waaye fi ne ñu bari xamuñu li ñu wuy si. Ñoom jàpp nañ dañoo woot ak dëkk si rek la ñu woote. Boo dëkk see jeex na, texe nga. Yëf yi amutut, amul lu ñu li Fekk daa am lu ñu lay doyee.
Macha Allah. Daa am solo.
Boo dëkk see daa am yoon wu ñu lay teg ba nga texe. Yoon woowu nag dañu ko réer sëñ bi.
Tubarkalla.
Loolu nag lii nii ab taxawaay la ci boo xam ne nii bu fenn kenn ku ne wet ga nga yilif, bu ñu gënee yaatul. Borom xam-xam yi tamit ñu jàppale leen. Te may leen ci taxawaay. Ndax ñoom la ñu liggéeyal, ñoom lañ koy defal. Jar na dem ci ay koñ yi, def ci ay plateau, dajale koñ yi ci pénc yi. Fu ne Sëriñ Saliou natt na fa ay pénc yoo xam ne nii lu ne mën na fa am ay jàngukaay, mën na, gis nga. War nañu am sax jigéen ñi. Ngoon gu ne ñu leen defal yenn jotaay yoo xam ne dañu ciy waxal seen dina, di la waxal yoon yi mooy lan. Gone yii nekk ci oto yi, jékki-jékki dem ci garage bi dajale emprunté yi. Xam leen ni dëkk bi ngeen nekk daa am lu mu laaj. Da ngeen a wuy si woote bi, woote bi lii la ak lii la. Atelier yi nga topp ko. Gis nga loolu it lu ko mën gën a doon solution ci dellu si waat. Ndax yëf yi mi ngi jëm foo xam ne nii Daa laaj ay taxawaay.
Macha Allah. Waaw, jar na ko, jar na ko, tubarkalla.
Sëñ bi nag taxawaayam bi Buntu la ci boo xam ne nii, tàmm la ci boo xam ne nii, xam naa ne yooyu yëpp sax mi ngi ci xelam.
Alhamdulilah. Incha Allah.
Ndax lii li tax mu def ko ak yeneen groupe yi muy ubbeek taxawaay yi muy def, Da nga xam ne kii xam na li xew. Te fas yéene cee taxaw. Te fas yéene na koo yaatal.
Jërëjëf.
Yàlla dëgëral te jàppale ko.
Amiin.
Te ñu ngi ko àndal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, tubarkalla, am na solo lool. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi ni nga ko waxee rek. Bayit woowu sëñ Mamour waxoon mooy juróom sëñ Chouaïb ne ko xaami shariati fii Touba mujaddidi diinil Mustafa al xaq i'laanan wa israara. Maanaam boo taxawalee si sa sewul samat, boo ko sollee boobu moom da koy jot sëkk. Moom ab gardien la ci yoon wi. Moo tax itam yi nga wax yëpp mi ngi ci xelam. Li waral mu def émission bii, def Daarul Xilaafa, def yeneen ak yeneen émission yoo xam ne lam ci jublu rek mooy ñuy waxtaane yoon wi. Ndax mbir problème lu mu rëy rëy nag dañ koy waxtaane rek. Ndax fi ne am nañu yëg ne am na ñoo xam ne yëguñ ne problème am na. Léegi waxtaan yi ñu koy waxtaan yi mooy seen yëg-yëg ci ne ah naka am na problème bu am bu ñu war a régler. Bu ko defee buñ jëmee ñu war koo régler rek, lépp ay daal di baax incha Allah. Yàlla suñu borom eggale yéeneem. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Mor Mbaye moo nekkoon ci régie bi ànd ak sëriñ Jili. Ñu ngi siyaar sëñ ko sosé bu baax a baax a baax ak mboolem waa As-Samadiyya. Fàttewuñu benn yoon sëñ Galas Bamba Mbàkke ak sëñ Xaadim Moussa. Maa ngi koy ziar baax ci jotaay yu am solo yi nga xam ne maa ngi koy topp, mu koy def fan yi ci atub sëriñ bi, ay fatawa yu am solo ak jàngale yu am solo. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser.